Salaamaaleykum mbokk yi. Problème mu wahabiste yi ak sofiyanke yi, maanaam attaques yi nga xam ne nii wahabiste yi ñu ngi leen koy attaqué ak di leen takfir ak yu mel noonu. Maanaam ku bëgg a xam problème boobu fan la jógee, sa bët war naa jéggi ku mel ne Mohammed Ibn Abdul Wahab, parce que problème bi gën a sori foofu. Ñu diglu Cheikh Baye Niass mu expliqué lenn ci détail yooyu. Lii mooy première partie ci vidéo bi.
Finalement, su ma déggee gars yi léeg-léeg di jàngat mbirum wahabisme, di wax ay waxu Muhammad ibn Abdul Wahab, ay muzakiratu Mister Hamfer, ay xawma lan, wallahi Yàlla xam na ne du ma ne ree daf may jàpp, mais dama leen di ñeewent ñoom ci juhur boobu ñu def. Dëgg la, juhur jabbaar la, juhur jabbaar la, yitte gu kawe la, mais dama leen di ñeewent parce que damay xam ne lii ñuy wax ni lijjantiwul problème bi. Lii ñuy wax nii dagg xob la ci garab goo xamante ne soo ko bàyyee 2 fan mu saxaat. Ay alu Saoud ak nangam ak nangam. Problème bi dafa gën a kawe loolu. Maanaam léeg-léeg xaw ma ndax yéen a ngi seetlu, auzu billahi min kalimati Allah, su may wax ak wahabiste di ko laaj ne ko, wala di ko défier ne ko yonentu bi mësta indexé nit, joxoñ ko ne ko yow nitu bidaa nga. Je ne pas waxuma ko noonu rek pour wax sànni. Léegi su fekkee nit ki bàyyiwul xel idéologie bi dugg ci l'islam, commencé sectariser les gens, ostraciser ñenn ñi, jàppee ñenn ñi ñu bon, jàppee sa bopp ku baax. Boo jàngatul idéologie boobu fa mu commencé, bu dee amoo jur a boobu ak bu dee amoo courage boobu jàngat ko fa mu commencé, wallahi doo mës a mën a lijjanti problème wahhabiste abadan. Parce que dafa am jàngale bu la wan ne même sa waajur bu góor ak bu jigéen da nga leen a war a joxar bi baat, da nga leen a war a apostrophé, da nga leen a war a dëddu, da nga war a génn sax kër gi gàddaay bàyyi leen. Bu fekkee dañoo nekk ci nangam li ngay tuddee bidaa yow. Lii am na ci téere yi, boroom xam-xam yiy wax gis nañu ko, ñu ci bari ñoom, mais dañ ko dul ñemee wax parce que xëy na kilifa ga ñu askan wax jala. Léegi dañuy bàyyi loolu foofa, ñëw di laal muzakiratu Mister Hamfer ak ay Muhammad ibn Abdul Wahab, parce que Muhammad ibn Abdul Wahab la ñëpp, moom mooy kumba amul ndey gi. Mais dafa am ay kumba am ndey yoo xam ne ñoom ñoo jëmbat idéologie bi, idéologie extrémiste bi ci l'islam, ñoom ñoo ko jëmbat. Bu ñu amoon courage yu istisal loolu nag ca cosaan, ko doon mbocc mbaraan yi nga xam ne comme ma ci doon wax ak barki démb, muy weddi Cheikhu Tidiane naan dafay défier Tidiane yi, ñi tegal ko benn xadis boo xamante ne yonent bi dafa wax ci xadis mu ne yadxulul jannata min ummati 70,000. Mu ñëw mënta liir xadis bi parce que maasuñ ko, mu ne yudxilu jannatu man ata, noonu la ko liiree. Xadisu Buxaari la ñu tegal ko, maasuñ ko, mënu ko liir. Kon du ñu am façon mouture bu mel noonu ci doomi aadama yi ñu ñëw taxaw di joxar bi baat Sëriñ Tuubaa. Maanaam Sëriñ Tuubaa am na bayitam boo xamante ne soo ko bindee, soo ko maasul, wahabiste mënu koo liir. Wahabiste yi di saaga mënuñ koo liir boo ko maasul. Bayit laa la wax, soo ko maasul mënuñ koo liir. Xasida mumiitu wala xasida bax baxaa yi soo ko jëlee tegal ko wahabiste yi di saaga ci internet bi, kenn ci ñoom mënu koo liir kenn. Man suñ ko liiree ba mu yegg, ma dagg sama ko su tijaan. Waxuma sax ñu koy firi, liir ko liir bu jub rek ba mu yegg, bind tegal leen ko te bul commence. Maanaam yabaate dafa bëri ay façon. Te léegi nag ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy taxaw naan état nañu lijjanti lii, état nañu lijjanti lii, wallahi am na ci loo xamante ne dëgg la, doolee état la, mais am na loo xamante ne niveau intellectuel bi, boroom xam-xam yi wax ñoom ñoo waroon na xam fan la ligne de démarcation bi nekkee woon, ñu teel koo jël. Baal leen ma bu fekkee guddal naa tuuti. Par exemple, su ma ñëwee ma ne man damaa bëgg a xeex idéologie wahhabisme, wahhabiste bi may waxal mu gis ne man sama cible ci Ahmed Lo laa ko teg, wala ci Omar Sall, wala bu soree ba sori ci Albani ak ci Muhammad ibn Abdul Wahab ak ci Ben Baz. Mais wahhabiste boobu dafay ëlbatiku, bu ma wuuteeg moom ci xadis, mu dem indil ma benn saxaaram furi bu firi xadis benn façon firin boo xamante ne man duma am lu dul nëb, lu dul gëmm ne ko waa baax na, borom xam-xam yi dañ cee wuute. Mais su ma ñemewut a wax ne saxaaram fuuri moomu dafa amee idéologie wahhabiste boobu, moom tamit kon ci gaal gi lay bokk. Idéologie xaafis diw moom tamit ci gaal gi lay bokk. Idéologie àllaama diw ci gaal gi lay bokk. Su ma ñemewut loolu, parce que xëy na maa ngi ragal ñu tuddee ma chiite, maa ngi ragal ñu tuddee ma mu'tazilite, maa ngi ragal ñu tuddee ma kuréel, parce que su ma defee loolu am jur aboobu ci ñenn ñi nga xamante ne ay figure lu ñuy tuddee ay borom xam-xam yu mag lañ. Léegi tey ñu teg ma au banc. Après bu boobaa da ngay gis ne man yet gi may dóoree, finalement man maa koy jëlal yet bi, defaral ko ba mu baa jox ko ko.
Parce que soo déggee benn salafiste buy ñëw, baal li dina jur giraawaale goo xam ne laa yuhmadu uqbah. Am na loo xam ne nag borom xam-xami société bi ñoom ñoo ci war a taxaw. Maanaam bu fekkee ñun borom xam, maanaam auzu billahi mina shaytaani, astaghfirullah, bu fekkee ñoom ñun société bi, borom xam-xam yi nekk ci suñu biir, ñoom amuñu courage jël seen benn ligne intellectuelle ne ñun lii la ñuy jàngale, ñii la ñu reconnaître, ci manhaj bii la ñuy jàngee. État bi fekk si leen ci loolu, teg muqarrar dirasi boo xamante ne daf naan comme ni Maroc def, suñu réew mii ci manhaj sàngam lañ tege ci nangam, ci wàllu pàcc sàngam manhaj sàngam lañ ci topp, ci wàllu sàngam manhaj sàngam lañ ci topp, point à la ligne. Ba pare ñu former nit ñi ci loolu. Mais boo bàyyee tey benn Cheikh Baye su bëggee ñëw ubbi benn école, nga jox ko accréditation mu ubbi école, xamoo manhaju chia la fay jàngale, xamoo manhaju mu'tazila la fay jàngale, xamoo manhaju tasawuf la fay jàngale, xamoo manhaju salafiya la fay jàngale. Yow, sous prétexte que da ngay gën a dimbale jàngub l'islam. Mais il doit y avoir des organes de contrôle ci yu mel noonu balaa ñuy accréditer benn tabax université wala benn kulliya wala nangam. Yéen ngeen jàpp ne kulliya bi Ahmed Lo am nii nekkul usine de fabrique de ces genres de personnes là? Kulliya Ahmed Lo bi, ngeen jàpp ne seen université bi ñu bëggoon tabax Diamniadio nekkul usine de fabrique boo xamante ne su paree usine de fabrique des agents de ay saagakat ak ay weddikat lay doon? Léegi ndax gis ngeen Ahmed Lo mu am benn difficulté pour tabax kulliyaam boobu noonu, wala pour am accréditation, wala pour état kiyal ko, wala def ay contrôle yu kii? Jamiyatu Ibadu Rahman, depuis ñaata année la ñu installé wu ci Sénégal? Depuis les années 70. Yooyu, bëgguma wax manque de vigilance, mais tolérance bu ëpp bi boroom xam-xam yi di am ak jàpp ne lépp jàppale diine la, mooy benn pàcc buy dugal mbir mi. Beneen pàcc bi mooy ignorance su état, parce que itam on a un état boo xamante ne ñoom, pour ñoom, benn iraada wala benn Cheikh Baye bu ñëw jàng benn hadis wala wax baatu arab, pour moom diine la, et pour ñoom diine lépp benn la, benn corps bu mono la, mono kii la, ñëpp ñoo bokk ci Yàlla lañ jëm, nangam ak nangam, jeex na. Bu ko defee ni ñuy jàppalee Ahmed Lo, pour ñoom noonu la ñuy jàppalee sëñ, bu ñu jàppalee sëñ Ahmad Rifaa'i, Ahmed Lo lañ jàppale, bu ñu jàppalee Ahmed Lo, sëñ Ahmad Rifaa'i lañ jàppale. Fekk shattaana bayna haza wa haza, fekk shattaana bayna haza wa haza. Pour ñoom, bu ñu jàppalee Cheikh Mahi Cissé mu tabax école wala mu tabax université, kii lañ jàppale, benn base lañ jàppale mu installé fi université am an tariq Ahmed Lo wala an tariq jamaat tabligh wa daawa, xawma la nag la. Fekk shattaana bayna haza wa haza. Léegi suñu amee suñu njiit yi, muy président, muy premier ministre, muy nangam, ñan ñoo leen di wër comme ay conseillers? Maanaam bu ñu demee ba tey, tudduma turu kenn, mais bu ñu demee ba tey mu am ay kilifa ci réew mi ñoo xam ne Khadim Ndiaye Rachid la ñuy déglu comme conseil ci wàllu diine, y a problème, y a problème. Bu ñu demee ba tey mu am ay nit ci diine, ay kilifa ci réew mi ñoo xamante ne Omar Sall la ñuy déglu comme conseil ci wàllu diine, y a problème. Bu ñu demee ba tey mu am ay nit ñoo xamante ne benn alpha ba bu toog ci internet bi la ñuy déglu comme conseil ci diine, y a problème. Parce que gangréné nañu rouage yi nga xamante ne mooy yeggale nit ki ci wàllu pouvoir booba, commencé ko ci université. Je me rappelle, am na benn conférence bu ma defoon université, waxoon naa fa lu mel nii. Mais xam nga, wallahi, li lay métti dafay bëri te doo ko mën a wax. Da ngay wax, nit ñi jàpp ne yow da nga am envie wax rek di wax, duñ jël li nga wax au sérieux. Te avec le temps ñu gis ne la nga waxoon, ñu naan ndeysaan di waxoon na ko fi. Dama ne leen woon, bëri na ñuy dugg université, nekk murit, bokk ci Hizbu Tarxiya, nekk Tijaan, bokk ci diw kuréel sàngam, nekk nangam, bokk ci kuréel sàngam, bu ñuy génn nekk ay salafiste. Fa la ñuy tafoo seen pas-pas yi, parce que fexe nañu ba jumaayu université bi ñoo koy jiite, séminaire yi fay am ak conférence yi la ci ëpp ñoo koy def. Mais c'est juste benn genre clique de personnes boo xamante ne dañoo organiser wu, c'est pas par leur nombre, c'est pas par leur qualité intellectuelle, mais dañu organiser wu juste pour faire du lobbying d'influence ci wàllu diine, ba nga xamante ne lu amul benn poids dañ koy gonfler ba mu niru ne moom moo gën a diis. Et après, xale yi suñu duggee université, xàmmee wuñu jaar ak majruur, xàmmee wuñu Mudaaf ak mudaaf ilayhi, dem gis benn waay bu leen ubbil benn xadis ne leen yonent bi wax na lii te seen sëriñ si nekkuñ ci lii, dafa uuteeg wax ji yonent bi wax zahiran. Kooku dafa am temps wu xam ne xadis bi am na ay chara, am na lu ñuy tuddee xadis mustaqim, xadis daif, xadis nangam, xadis mashhur. Kooku dafa am jot toog di xool loolu. Kooku automatiquement dafay weddi sëriñ boobu ba pare doog a xool di xew. Maanaam li ñuy wax ne moom daf koy rey ba pare doog a lijjanti ndax def naa am deful, kooku dafay weddi sëriñ ba pare doog a lijjanti lan moo xew. Lii ñun duñ ciy bàyyi xel en fait, à la fois ci suñu jàngalekat yi, suñu waxtaankat yi, surtout suñu waxtaankat yi. Man xëy na looloo tax majalisien wu ñooñ tarixa yu bari xëy na munuñ maa blairer, mais parce que man su ma ñëwee di wax ci sama sëriñ wala ci sëriñ bu ma gëm comme sëriñ Touba wala Sidi Hadj Malick, maanaam balaa may wax waxu daanukat, ay waxu xaal pour nit ñi daanu, damay xalaat ki war a dégg ji wax jooju ëllëg. Fi wax jooju di yegg, man duma am temps wu toog naan ko wax jooju lii mooy layam ci xadis, lii mooy layam ci usul, lii mooy layam ci règle xam-xam yi. Moom automatiquement su déggee wax jooju dafay am benn xadis zahiran wala benn aaya zahiran bu ñu ko wax ne wax ji uute naag loolu, mu weddi wax ji doo koy lijjanti ci wax ji kan la. Moo tax man sama wax du am ay waxu daanukat, te gars yi ñoom waxu daanukat moo leen di neex. Mais bu ñuy wax seen waxu daanukat yooyu, du ñuy bàyyi xel répercussion yooyu wax ji mën a am. Lii tamit problème la buy bokk ci li nga xamante ne day aggraver phénomène bi. Muy ñaar. Ñetteel bi mooy su fekkee suñu université bi wala suñu université yi dañ koo bàyyi mu nekk rideau mayga boo xamante ne nii idéologie bu nit jël ñëw indi ko, maanaam virus bu nit indi ñëw puisque nit ñi mu jàll. Amuñu au plus haut hiérarchie de l'université, peut-être ci wàllu académie rek, mais ci wàllu la masse des étudiants, amuñu benn système vertical boo xamante ne moom mooy garder seen colonne vertébrale idéologique, comme ni mu amee ci yenn dëkk yi, lu mel ni Malaisie, lu mel ni Maroc ak yenn dëkk yi nga xamante ne ni maanaam université bi da nga fay dugg, mais da ngay xam ne am na benn bët bu lay topp, du bàyyi benn dérive bu fay am, quel que soit université bi nu mu mën a tudd ak foo mënti ak kullier boo mënti nekk. Mais ñun loolu amuñu ko fi. Donc yoon bi gën a gaaw pour dugal bagage yu fraude, maanaam idéologie fraude ci diine ji, mooy nga am bac dem université, fexe ba fekkante fa ak ñoo xamante ne ni daw fa taalib wala matlub la, nga réeral leen ci loolu. So da ngay gis ne démb maa ngi romb benn live bu ñoom sëñ Cheikhouna ak ñoom sëñ Abdou Khadir nekkoon di wax ak ay Gambien. Man bi ma ay reetaan la ma mujj jàpp, parce que li ma wax sànq moom nga fay fekk ay nit ñoo xamante ne munuñoo, maanaam waxuma la munuñoo lire, mais munuñoo bind seen tur ci arab bind bu jub, munuñ ko. Waxuma la mënuñoo lire texte, mais boo leen bindalee texte xadis ak alxuraan xàmmee wuñu ko. Maanaam façon nit ñoo ñoom ñooy ñëw naan la sëñ Touba danaan bokkaale, ñoom ñooy ñëw naan la sëñ Muntaxa day bokkaale, ñoom ñooy ñëw naan la Cheikh Mahi Niass day bokkaale. Maanaam ñooñu nan ngay def ak ñoom? Musiba gu mel noonu ba kañ? Musiba gu mel noonu ba kañ? Ngeen baal ma nag, xëy na fii lay daanele. Dafa am benn bés Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu dafa am bi problème mu digganteem ak buuru Sham bi amee. Pour wax leen problème bi soriwaay bi mu sori ak fam cosaanoo, Seydina Ali ne fa yaa ajaban wala fa waa ajaba ausa wa yutaau Muawiya. Maanaam jamono toll na foo xamante ne da jamono wàcc na wàccuwaay boo xam wàcc na wàccaay boo xamante ne tey man maay wax ñi teggi fi sama wax di topp waxu Muawiya. Maanaam jamono doye dina doye di boo xamante ne sëñ Muntaxa day wax ne teggi fi waxam dem topp waxu Omar Sall. Jamono doye dina doye di boo xam ne Cheikh Mahi Cissé dafay wax nga teggi fi waxam dem topp waxu Omar Diallo wala waxu Mor Kébé. Léegi jamono doye dina doye di goo xamante ne Cheikh Ahmadou Rafaay dafay taxaw ci kaw minbaram wax nga dem topp laay Ahmed Alpha Ba ne li Alpha Ba wax mooy dëgg. Jamono daye dina doye di goo xamante ne da ngay dégg benn boroom xam-xam bu mel ni docteur Khadim Bousso mu wax nga teggi fi waxam dem topp waxu baylo nga xam ne mënul liir. Fii la jamono toll. Li tax jamono toll fii nag, dañoo lijjantiwul lañ waroon a lijjanti ci cosaan, di gëmm, di jaxase, di dem, di boolante rek, di jaxase, mélanger rek, boole pompiteer bu baax beeg bu yàqu bi, boole soble su baax seeg su yàqu si.
Finalement, ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Bon, lii c'est l'analyse de façon vraiment générale. Maintenant nag mu des loo xamante ne xëy na ndogalu Yàlla la. Yonent bi moo wax ci xadis, te lii dafa war a nekk xadis boo xamante ne suñ jàngalekat yi dañoo war di ko jàngale gars yi tout le temps. Yonent bi moo ne dafa am, dina am xeet guy feeñ, maanaam dina am kuréel guy feeñ goo xamante ne ni saay bu ñu leen xeexee ba jëlee leen fi rek, dina am beneen béjjën bu feeñaat ci ñoom. Kullama qutia qarnun talaa axar. Saay bu ñu daggee benn béjjën ci ñoom rek, beneen béjjën feeñaat. Mu ne seen feeñaay yooyu du dañ di am par génération, di régénéré wu, di régénéré wu ba bu ñuy dajee ak bis penc, ndax ay nit safara lañu. Kuréel yooyu nag mooy wahabiste yi nii nga xam ne ñoom ñoo imtidaad jugee ci salafiya yu njëkk ya, ñu imtidaad jugee ci ñoo doon tuddee seen bopp ahlul asar, ñu imtidaad jugee ci ñoo doon tuddee seen bopp xawaarij yooyu noonu. Maanaam génération bu nekk ak ni ñu tudd, génération bu nekk ak ni ñuy woowee seen bopp. Te saay boo leen laajee, ñu ne ñoom ñoo nekk ci lu baax la. Te yonent bi nee nañ saay bu benn génération jeexee wala ñu xeex leen ba wane seen ñàkk dëgg gi ñu nekk rek, beneen génération dana feeñaat di dañuy régénéré wu. Li tax ñuy régénéré wu nag mooy lu baax daf fee nekk, lu bon daf fee war a nekk ak moom. Mais nag li ñëpp d'accord mooy am na ci loo xam ne moom état moo ci war a dimbale nit ñi. Mais nag état bi nan lay def? Yow tey jii, est-ce que imaginer nga benn Alpha Ba wala benn Mor Kébé su demoon, Yàlla tere, Yàlla tere, su demoon ba accéder au plus haut poste de l'état, ndax xalaat nga kooku mu taxaw ne dafay lijjanti problème mu salafiste, xeex ko pour mu jógee ci Sénégal, wala dafay lijjanti problème mu ñuy xeex màggal wala ñuy saaga sëriñ si? Bal daf leen di gën a jàppale, parce que loolu mooy idéologie am, loolu mooy idéologie am. Maa ngi jéggalu ci guddal bi.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.